Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi al awfa. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu Borom, di ko sant, di julli, di sëlmal ci ki mu tànn ak i ñoñam ak i saxaabam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bii di xadisu bis bi. Ñu di ko ànd ak yéen ci As-Samadiyya TV. Tey nag xadis bi leen indil mooy xadisu laa taata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Xadis bu am solo boobu nga xam ne xadis bu wér la, xadis la boo xam ne nett nañ ko ci dawaawinu sitta almashura, muy xadis boo xam ne nii ñëw na sax ci ay baat yu wuute, ay baat yu wuute, waaye ci benn maana. Xadis bi Ahmad solo na ko, wal lafsu lahu. At-Tabaraani yu indi na ko ci Alkabir ak Awsat, ak Tirmisi yu indi na moom itam ba defal ko buntu bind baabun baabu maa jaa, waaw, wa bawwahu fi baabi maa jaa laa taata li maxluqin fi maxsiyatil xaalix. Kon xadis baa ngi noonu. Ba tey sax xadis bu xaw a niroog moom, Buxaari yu ak Muslim nett nañ ko ci xadisu Aliyu radiyallahu taala anhu, muy yonent bi nee na: laa taaxata li basarin fi maxsiyatillaahi, innama taatu fil maarufi. Kon xadis bi day wax ne deeful topp mbindeef ci mooy Yàlla, deeful topp mbindeef ci mooy aji bind ji. Kon xadis bi loolu la. Beneen xadis bi mu ne deeful topp mbindeef ci mooy Yàlla. Kon buñ dee wax topp ci njekk, ci lu baax, buñ dee wax topp ci loolu la. Ba tey laa taaxata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq, jël nañ ci Aliyu radiyallahu anhu mu ne yonent bi dafa yónni woon benn armée, am kum teg ci kanam mu nekk seen kilifa. Kooku nag dem ba ci biir mu taal aw sawara ne dugg leen ci, ñu bëgg caa dugg. Ah, moom mu dox seen digganteeg loolu, wala am ñoo xam ne ñoom dañoo gàntal. Bañ ñëwee nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne bu ngeen duggoon ci sawara woowu da ngeen di lakk, te bu yowmal xiyaam yi ëllëg it da ngeen di lakk, ndax day mel ne da ngeen a xaru. Daal di wax nag ne laa taaxata fi maxsiyatin, innama taatu fil maxruufi. Kon kenn du topp mbindeef ci mooy Yàlla, waaye ci lu baax la ñuy topp mbindeef. Xadis bi nag Cheikhul Xadim radiyallahu anhu da koo jàngale ci ay barab yu bare bare. Nee na ca Jawharu Nafis: wala lahu talabu ridwaanil wara bi suxti sil jalaali bari bara. Nee na warul ci mu kàllaf muy sàkku ngërëmal mbindeef ci luy merlo Yàlla mi aji màgg ji te bind mbindeef yi. Kon Yàlla ak yonenteem ñoom ñoo gën a yooyu ci ñu sàkk seen ngërëm. Wallahu wa rasulu ajdaru bi an yurdi jamia al muminina fi saman, wa qad ataa fi xawli Ahmad al makin salla wa sallama alayhi kulla hin mursiluhu wa alihi wa sahbihi wa kulli muminin bihi min xisbihi. Daal di indi xadis bi, xadisu laa taata lil maxluqi fi maxsiyati al xaaliqi fal misaaqa ixi fal misaaqa fi. Kon indi na xadis bi te mooy deful topp mbindeef ci mooy aji binde ji. Sëñ Tuubaa ne xultu wa man talaba ridwaanal wara bi suxti rabbihi fa xumlul sookara. Man Sëñ Tuubaa nee naa kuy sàkku ngërëmal mbindeef ci luy merloo Yàlla, nee na dangaa dese, dangaa gëmmentu. Mu ne kon nit ñépp suñ maase woon gërëm la te Yàlla gërëmu la, du la jariñ dara. Kon dawal di sàkku ngërëmal mbindeef yi te sàkku ngërëmal Yàlla. Te it nag Yàlla bu la xasee gërëm, bu la mbindeef yépp mere woon, duñ la wàññi dara. Kon gis nga xadis bi ni ko sëñ bi indee. Waaye dañuy demaat ci beneen téere muy yaa xaw mi laa tarkanoo, xasida gu am solo googu, yaa xaw mi laa tarkanoo lil xirsi wal amali. Danañ fa fekk sëñ bi naan: wa xaashiri naasa fi diinin wa daarihim wa in hum saxaluuka anhu faxtasil.
Li xawli xayri jamii aalimina maha laa tawa lil xalqi fil xisyaani fam tasali. Kon mu ne yonent bi waxe yonent bi sallallahu te mooy bul topp mbindeef ci loo xam ne day merloo Yàlla. Kon mbokk yi, xadis baa ngi nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.